Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki dëkk yi, mbokki commune yi bi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, waaye di ñaan sunu ngonte lii Yàlla na bokk ci ngonte yi Yàlla nangu. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, gor la, nit ku yaatu xol la, ku am ambition la. Sak la ci der bu ñuul, ma ne sak la ci der bu ñuul. Ñu ngi sant Macky Sall la ci Omar Gueye. Macky Sall, jërëjëf, jàmbaar ji nga xam ne jox nga ko cëram, jox nga ko moomeelam ba tey jii. Ah, ba mu commencé ba léegi gis nañ ne mu ngi avancé.
Ma bëgg ngeen tàccuwaat bu baax monsieur le ministre Oumar Gueye. Dama bëgg ñu xam ni ñun ak monsieur le ministre Oumar Gueye, histoire d'amour la ñun ak moom. Ñun monsieur le ministre Oumar Gueye ànduñoo ak moom ngir ak pal wala ak poleku. Ñun suñu diggante ak monsieur le ministre Oumar Gueye mooy que ni il reste et demeure notre leader, muy nag un leader affectif. Ñu bëgg ñu xam ni Sangalkam tey ak suba ak gannaaw suba ñu ngi ci ginnaaw monsieur le ministre Oumar Gueye. Lu mu wax loolu la ñu wax, lu mu waxul waxuñu loolu.
Donc ben jërëjëf, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di nuyu chef de village bu Sangalkam, jaarale ci nuyoo boobu di nuyu chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi yépp, di nuyu tous les responsables yi nga xam ne tey teewee nañu bés bi muy point de presse boo xam ne dañ koy def te tous les responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar de la commune de Sangalkam ànd def ko. Ñi ngi nuyu góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nos amis de la presse ci seen présence, di leen remercier bu baax a baax a baax. Kaddu yi may njëkk a yëkkati mooy kaddu yoo xam ne monsieur le ministre Omar Gueye, ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Moom mi nga xam ne ginnaaw Yàlla mooy suñu yaakaar fii ci commune bii tey ak ëllëg. Yàgg naa koo wax, yàgg nañ koo wax ne leen suñu commune bii ab maire ordinaire mënu ci dara. Ab maire ordinaire de buñ ko fi amee changer ay lampe sax dinañu të, gox dana lëndëm lool te du leer. Ñun nag comme li ma wax, Yàlla moo ñu jagleel monsieur le ministre Omar Gueye. Donc monsieur le ministre mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen engagement, ci seen détermination, ci pas-pas bi nga xam ne am ngeen ko pour ànd ak moom, ànd ak le président de la République Macky Sall. Ndax nag lu ñu mënti wax, président de la République Macky Sall la. Macky Sall tey ku doon wax war ngaa noppi, tey ñu bari noppi nañ, ndax moom mooy borom terre bi, mooy borom Coupe d'Afrique, mooy borom stade yi. Dama ne président bu mel noonu buñ ko amee, li ñu war mu ànd ak monsieur le ministre, li ñu war mooy ñu bokk ndey bokk baay, suudewu pour le développement de la localité. Am na lu fi xewoon Muy ay élection. Élection yooyu ñun ñëpp yëg nañ li ci xew. Def nañ recours. Recours bi tribunal génne na ko, vidé na ko démb. Les élections sont derrière nous. Élections yi mi ngi suñu ginnaaw. Lan la ñuy wax fi ñu jëm? Élection législative yi ñu wax fañ jëm. Te loolu buñ ciy dem, dañ ci war a dem def benn bloc. On doit être soudé, bokk ndey bokk baay. Xam ne tey nous avons un républicain, un démocrate suñu kanam, en l'occurrence monsieur le ministre Omar Gueye. Lépp lu ñu war a def fii tey, képp kuy responsable, li nga war a def, def nga ko. Tous les responsables se sont battus dans chaque village, dans chaque cité. Ku nekk li nga war a mën a, li nga mën a def yépp, def nga ko. Le ministre a battu campagne, campagne boo xam ne jàpp naa ne musu ko def. Guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Élection yi ñëw, ñun ñëpp ñu xam li ci xew, mu wax ci lu leer. Gis nañ ni kat am na loo xam ne jaaru ci yoon, ñu yóbbu ko fa mbaxane nekkee benn. Sénégal dëkku démocratie la, dëkku yoon la. Kan moo ñu mës a dégg ñuy taal pneu? Kan moo ñu mës a dégg ñuy def point de presse wala di wax nangam ak nangam? Mësuñu cee dégg. Élection amul provocation bu ñu deful. Mais est-ce que dégg ngeen ñu wax ci? Mësu leen dégg ñu wax. Nous avons été très disciplinés. Campagne nañu ba campagne jeex, xuloowuñu, xeexuñu. Te pourtant ku ñu attaqué woon mënoon nañ laa tontu, waaye kenn dégguñu ñu. Bi loolu weesoo, ci républicain bi nga xam ne moom la doon, mu ñëw fii def passation de service. Waaw, def na passation de service, jël kayit yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yépp, jébbal ko ñi nga xam ne moom la ñu wax ne ñoo gagné, parce que yoon dafa am nu mu tëddee ci réew mi. Bi loolu amee, ñu def recours. Recours bi aussi tribunal vidé na ko démb. Ñun ñëpp li ci xew, ñun ñëpp yëg nañ ko. Mais nous sommes des démocrates. Moo tax ma ne élection yi, c'est derrière nous. Les élections locales yi weesu, c'est derrière nous. Xam nañ ni tey jii jafe-jafe tund bi, bu ci président de la République jàppul, musiba am. Ma ne inondation yi nekk fii, tali yi, école yi, courant bi, lamp yi, ndox mi, ma ne bu ñu amul koo xam ne moo ñuy dimbali, musiba day am. Te ginnaaw Yàlla, population yi yëpp, président de la République lañ ci yaakaar ak monsieur le ministre Omar Gueye. Chantier yi ñuy tàmbali rëy na, ñun ñëpp gis nañ ko. Bu kenn suba ñoo naan chantier yi maa ko defar, déedéet. Boo demee talib Noflaay, talib Noflaay bee ñuy defar, ngir Yàlla ak yonent bi, nit ñi nañu am ngor, nañu am ngor de. Talib Noflaay, monsieur le ministre Omar Gueye moo toppatoo projet bi. Lijjanti financement bi mu ñëw, ñun ñoo signé contrat yi. Avant élection yi, chantier bi démarré na. Xanaa loolu nag, nit loo goree di goree di goree di nga mën a wax ne diw mii moo fi def lii. Moo tax ñuy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, bu kenn suba ñëw ci ab tali di photo wu naan photo leen ma, tali bi mooy nekk sama premier projet. Déedéet, boo bëggee premier projet, demal lijjanti ji ko. Dañu bëgg mu leer, dañoo bëgg mu leer naññ naññ naññ. Dama ne projet boobu te ñu jële ko ci FERA, dama ne monsieur le ministre Omar Gueye moo ko fi indi, président de la République moo ko fi indi. Bu kenn taxaw ku bëgg a photo wu Demal ut ay briques ak ay fer, nga dem ut seen chantier, nga dem defar ko. Dañoo bëgg mu leer. Dama ne stade bii, nit ñi nañu am ngor de, bu kenn wax ne moo ko fi def de, dañu am ngor rek. Stade bi sori na, ndaw ñi dañ ko soxla, te incha allahu rabbi dina egg. Hôpital bu bees bii ñuy defar, nga xam ne boo fa demee doo am kersa. Tey jii nii gis nañ ko, dañuy mais weesu na jàmbaar. Lycée bi bees bii, lycée moderne, esplanade du Camp bi 150 millions, chantier bi c'est en cours. Foyer des jeunes moom la ñu def ci foyer des jeunes bii. Hôtel de ville bu bees bii, waaye Omar Gueye moo baax, waaye président Macky Sall ñoo baax. Bu ma doon lim te ci ñett dëkk yi rek laa yam de, demaguma ci ñoom Ablaye Ndoye, ñoom madame Ba foofu, demaguma foofu de, déedéet, demaguma ay Daaru Cubu, taliya, salle de classe yi, lamp yi. Waay waay waay, Omar Gueye mooy jàmbaar waay. Dama ne ci 5 weer, 4 weer, nit ki am capacité def loolu. Dama ne lu ñëw dañuy xam ne dogalu Yàlla la. Mais ñun ñii amul fenn fooy dox tey nga am kersa, amul fenn fooy dox am kersa de, déedéet. Te da ngay dox ci ay tali pavage, du tali yoo xam ne doo am kersa, doo rus. Donc loolu nag bu amee, population yi nañ ko gën a xam, bu gën a leer. Beneen bi aussi, comme ni ma koy wax sànq rek, ci communication bu ñu def équipe municipale bu bees bi, jamono yi passé dañoo def communication, yaay dem tribunal ne dafa am ay emploi fictif yoo xam ne dañ koo détecté ci commune bi. Emploi fictif ni ko mën a nit mën a waxee mooy emploi yoo xam ne amul, emploi yoo xam ne amul. Mais loolu il faut ñu leeral ko, parce que sénégalais yi fu nekk lañ nekk, ñu nekk bitim réew, buñ ko waxee ci télé yi amul tontu, mun nit ñi mën nañoo yaakaar ne lii am na. Dama ne commune de Sangalkam amul benn emploi fictif bu fi am. Ñëpp ñu fiy liggéey, ils ont des contrats en bonne et due forme. Le ministre def na passation de service. Bu ñuy def passation de service, listé na devant le sous-préfet lépp loo xam ne mooy emploi ak lépp lu nekk ci commune bi. Ci loolu bokk na ci 133 yoo xam ne ñëpp ay ndaw lañ, ay boroomi kër, ñu wutal leen ay contrat ñuy liggéey, ñu affecté leen ci ay tâches différentes. Ñooñu nga xëy bés ne man damay def épuration politique, et je pèse mes mots, épuration politique laay def. Mooy képp koo xam ne bokkoo ci parti bi àndoog ñun, wala képp ku nekk Benno Bokk Yaakaar, daañu la génnee, daañu la dàq ca biti. Mais ñooñu ay contrat la ñu am, ils ont des CDI am pagaille. D'ailleurs dinaa wax ñu fi am ay CDI, ñu dellu ñu jox ma seeni contrat, jox leen ma seen contrat. Ñenn ñi nañ ma indil seen contrat bas, des contrats en bonne et due forme, enregistré fañ ko war a enregistré. Ñoo xam ne tey Ils sont nombreux. Les jeunes sont là, nombreux. Président di wax xëyu ndaw ñi. Ay borom kër ñoo xam ne nii depuis 2014 jël nañ leen. Je donne l'exemple de Jibéeru. Ana Jibéeru? Papa Cissé mi ngi nii. Ñoom Bas, ils sont nombreux. El Hadj, ils sont nombreux. Jigéen ñi. Daouda, Daouda, ana kii? Ana Aram Sakho? Aram Diop, ana mu? Aram kaay. Aram kaay nii. Cette jeune fille, yaayam ci hôpital bi la nekkoon. Ñi ñëpp xam nañ ko, kenn Samb. Xoolal, liggéeyal askan wi lu mu mën. Liggéeyal askan wi lu mu mën. Ñu utal ko contrat ci commune bi. Muy liggéey pour dimbali yaayam. Yaayam tey ma nga tëdd, mënul dara. Moom mii lañ koy dimbali, la muy liggéey di for akus néew. Mu koy dimbali yaayam. Yaayam mi nga xam ne dafa jariñ askan wi fii. Ñu xëy, amuñu benn vergogne, amuñu benn sentiment, xëy na dañ koy dàq ne kii contrat fictif la. Ñii la ñuy woowee ay contrat fictif. Dama ne ñii la ñuy woowee ay contrat fictif. Dama ne ils sont nombreux, mën nga dem. Dama ne loolu bu amee, dama ne loolu bu amee ñu wax ko. Dama ne il faut ñu leeral ko. Waa FERA baa ngi nii. Lan lañ liggéeyalul askan wi fii? Dama ne lan lañ liggéeyalul askan wi? Suba ak ngoon, toppatoo dëkk bi, toppatoo jotu dëkk bi. Nga xëy bés ne ñoom ñëpp dama leen di dàq parce que tout simplement Omar Gueye lañu àndal. Te ñoom ñëpp koo ci gis, koo ci soutien de famille la, borom famille la, yor ay njaboot. Tey jeunes yu bëri, tey ñu bëri takk nañ jabar, yor seeni doom, di dimbali seeni papa ak seeni yaay. Ñu lay xaar yow, ñu lay xaar feneen. Nga ñëw nga ne man daal fekkoon naa fi masse salariale boo xam ne 10 millions la ak ñaar, 12 millions. Léegi man xam naa ne sama xam-xam ak sama mën-mën rëyul, léegi 4 millions laa mën a fay. Loolu xam nga lu muy tekki? Loolu xam nga lu muy tekki? Loolu xam nga lu muy tekki? Mooy dès le départ nga wane ne yow échoué nga. May ma tuuti, ma ne commune bi cuune yoru ko woon. Ñi nga xam ne dañuy wax ne ay contrat fictif lañ yor, ma ne ñu déglu tuuti, dama bëgg a leeral. C'est important ma leeral. Ma ne ñi nga xam ne dañuy wax ne ay contrat fictif la ñu am, ay contrat fictif la ñu am, loolu la ñu wax. Ils sont là vivants. Le maire, depuis qu'il est là, musul convoquer une réunion du personnel. Ñoom ñëpp ñu ngi nii, musul woo kenn. Le maire bi fi ne la wax, l'équipe entrante, équipe municipale bi doog a ñëw. Dama ne biñ fi toogee ba tey, personnel bi musuñu leen a woo pour jéem leen a xam. Waaw, nit ki nag boo ko woowul pour jéem koo xam wala jéem a nemmeeku, yow 2 heures ngay ñëw, 3 heures ngay ñibbi, yaa ngi sa business affaire. Maire boobu boo ko yaakaaree lonku nga. Ay waxante dëgg, maire boobu boo ko yaakaaree musiba naaru laay dal na la. Donc tey fekkente ne wax nañu contre vérité yu mel noonu, wax loolu nga xam ne dara du ci dëgg, te ndaw ñaa ngi fii ñoom ñëpp Nekk ay borom kër, am ay contrat en bonne et due forme, ay CDI. Am na yoon lu mu wax, yoon am na lu mu wax. La yoon wax nag danañ ko jël ba mu mat sëkk. Le Sénégal est un pays de droit. Sénégal, c'est un pays de droit. Te nit ku lu la neex rek nga def, déedéet. Beneen bi mooy ci seen conférence de presse, point de presse bi ñu def, dañu wax ne am na ay oto yu fi nekkoon yoo xam ne nii ñoom wax ambulance bu fi nekkoon, wax oto commune bu fi nekkoon, ñaari oto commune yu fi nekkoon. Loolu aussi bëggoon naa ci indi ay leeral, leeral yu am solo. Ma ne ambulance bi bu mu nekkee di panne, je rappelle que ambulance bi en 2015, ndeysaan suñu maire bu jàmbaar bi Omar Gueye, boobu mi ngi gis poste de santé lañ amoon, hôpital bu ndaw. Nit ñi gis ne ndeysaan sonn nañ, mu fexe ba lijjanti, waxuma commune bee ko jënd de, moom moo lijjanti ambulance bu baax bees tàq indi ko fii. Ambulance bi daw, ambulance bi gudde, ambulance bi dafa daw ba wàcc liggéey, muy panne ñaari fan ñetti fan ñuy defar ci ay pexeem, ci ndimbalu président de la République Macky Sall, le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ñu koy sant di ko gërëm, jox ñu ambulance bu bees tàq, ambulance dernier cri, ambulance boo xam ne ñeewuñu ambulance yi nekk États-Unis wala ambulance yi nekk Corée wala Chine. Ambulance boobu ma nga ñuy réparé, daañu leen ko indil. Mais li am solo ba am solo mooy ambulance bii kat Omar Gueye indil na leen ambulance bu bees tàq, monsieur le ministre. Ñoom nañu uti ambulance bu baax dolli ci bii oto commune bi biñ ko yoree muy panne di panne di panne, ñi ciy def xaalis, li ëpp ministre moo doon jël xaalisam di ko ci def, ñu jël ko yóbbu ko CCBM ci passation de service bi ñu def. Loolu mi ngi ci biir oto boobu jamono yi may wax nii ma nga CCBM pour ñu réparer ko. Ñoom luñ ci bëgg a am nañ dem CCBM, dañ ci am lu leer. Beneen L200 boo xam ne moom lañ fi fekkoon bu màgget, nga xam ne mënatul daw, boobu mécanicien Amadou Ba muy secrétaire municipal bi moom moo ko yor. Amadou Ba, ma ne secrétaire municipal bi moo ko yor. Ma ne secrétaire municipal bi moo ko yor. Donc ma ne loolu yëpp fekkante ne wax nañ ko, ñu déglu tuuti Papa Cissé. Ma ne loolu yëpp bu fekkante ne wax nañ ko seen point de presse di wax loo xam ne nit ñi amuñu ci lu leen leer, ñun bu ñu ñëwee fii daañu ko leeral ci kanamu askan wi yëpp. Ñun ñii nag tey plus que jamais tous les responsables sont là, kenn bougéwul, kenn yëngatuwul, dañoo gën a yokku, mais dañoo gën a yokku. Tey bu ñu demaatoon élection fii, yaakaar naa do li olof di wax doom dina neex ndeyam de, parce que nag tey jii nii askan wi la seen yaakaar tas, askan wi seen yaakaar dafa tas, seen yaakaar foo natt tasaay bi rek romb na ko, parce que xam nañu ni leen monsieur le ministre Omar Gueye mën a indil, ginnaaw Yàlla keneen mun leen koo indil. May wax nag, may wax équipe bi fi nekk, Jamono bii du jamono wax. Terrain bi mi ngi leen di xaar. Bu ñu amee lu ñuy wax, nañ wax soxla askan wi. Élection yi, c'est dans le passé. Dama ne ñi ngi toog ci mairie bi, nit doo rëy. Nee nañ dañ doon fay 12 millions. Ñoom nee nañu 4 millions rek lañ mën a fay, ndax wax dëgg Yàlla xamuñu nu ñuy def. Li ma bëgg rek di leen ko wax, nañ ko demander audience, même bu nekkul fii sax, ñu demander ko audience discrètement au ministère. Ñu ne ko: monsieur le ministre, dañoo bëgg nga wax ñu sa secret mi nga yore woon commune Sangalkam. Wala bu ñu demee ba loolu diis ci ñoom, ñun ñi nga xam ne ay élèves Omar Gueye sax, bu ñu ñëwee ci ñun, ñu wax teg leen ci yoon moo gën. Waaw, ñun ñi nga xam ne ay élèves Omar Gueye lañu, wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba jaaxle, xamuñu fan la ñuy jaar, parce que étudiants yaa ngi leen di xaar, leen di xaar bëri na. Omar Gueye gaynde la de. Dama ne lii xaar bëri na. Dama ne boo jaaxlee, dama ne boo jaaxlee da ngay dem seeti sa kilifa. Donc moo tax sant nañ leen bu baax, gërëm leen, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanu monsieur le ministre Omar Gueye, yal na Yàlla guddal fanu président de la République Macky Sall. Élection législative yi ñu jëm, yal nañ ci am ndam lu rëy a rëy rëy. Borom musóor yi, kenn du yéen, borom musóor yi, borom musóor yi, yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla jàppandal lépp. Di leen wax ne loolu la ñu bëggoon indi ay leeral, di leen sant, di leen gërëm. Monsieur le ministre Omar Gueye, président rek lay déglu, ci ay instruction rek la nekk, yegguñu feneen. Ñun monsieur le ministre la ñuy déglu. Yàlla bu ko cat jiitu. Dañ gën a bokk ndey bokk baay. Ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun te suñu borom jël leen, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñun ñi fi nekkandi akus néew, nañ xam ne bés a ngi ñëw, loolu du jaas ci ñun, Yàlla na yeex. Nañ bokk ndey, nañ bokk baay. Encore une fois, nañ bëggante suñu biir xol, nañ jàppante, nañu ànd. Ku nekk loo yéene sa bopp, na nga ko yéene sa morom. C'est extrêmement important, parce que suba Yàlla daf ñu koy laaj. Yàlla na Yàlla yokk sotti xéewal yi bu baax a baax a baax. Sant nañ leen, gërëm leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.